Ñu teg audio yi parce que benn frère gel bi bu nekk France moo leen woo, mais da leen enregistré, ñu déglu lan la ñu waxtaane. Donc on écoute, ñu tapoté. Donc Wave bi aussi 77 121 30 24, Wave am na, Orange Money. On écoute, s'il vous plaît.
Amaluma benn njëriñ. Yaa ngi dégg, kenn amaluma si njëriñ. Kon jigéen buy sëy yow ba bëgg a jug, libéré ko.
May leen
dem yoonam.
Ok, donc ñu déglu parce que yaay ji mooy wax fii. Yaay ji nee na doom bi daf ko woon ne ko jabar ji amaluma njëriñ. Yaay ji ne ko comme amalu la njëriñ, fase ko. Waaw, amalu la njëriñ, doo ko bàyyi mu dem, moo gën nga jàpp di ko dóor. Amul la njëriñ, mu jural la ñaari doom. Billaay, góor ñi am nañu bon. Déglul.
Moom amaluma benn njëriñ, Ummi amaluma benn njëriñ. Yaa ngi dégg, kenn amaluma si njëriñ. Kon jigéen buy sëy yow ba bëgg a jug, libéré ko, dem yoonam. Du dëkk am déet? Ah.
Yow rek lay déglu, yaay boy.
Dëgg.
Dëgg la.
Moo na ma fii ne ma na ma may sama baat. Billaahi wallahi tallaahi. Ba noppi ma jot Ablaye, ma ne ko ku ñàkk jom nga, doomaraam nga. Lii laa ko wax, ma ne ko doomaraam nga, baal doomu jàmbur, bàyyi ko battuma. Yàlla ngeen am 100 doom. Bëggatut, bëggatut, dem na seeti leneen, nga seeti leneen. Man Ummi laa faral, moom moo bëggoon sëy, bëggatut sëy, du ko bàyyi.
Moom mooy Ablaye Gadiaga.
Waaw.
Mère, man Oumy magam laa.
Waaw, xam naa magam nga.
Xam nga.
Billaay doom, xam naa magam nga.
Tey doo jàpp, doo jàpp tey ji, Tey ji, tey ji.
ñëwoon naa.
Ablaye bu doon nit la, bu doon nit la, bu doon nit la, ah, mi ngi bàyyi yaayam, bàyyi ay raxam yu jigéen, bàyyi keneen ak keneen seen biir kër.
Doguma la, doguma la, baal ma ak sama doom.
Yow rek laay déglu.
Allo.
Yow rek laay déglu.
Mani.
Waaw.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ummi ma gënal Ablaye. Barke alxuraanu karim, Ummi damay julli di ko ñaanal. Barke yonent bu neexoon Yàlla sama kàddu gi du àgg. Ummi moo ma gënal Ablaye. Billaahi wallahi tallaahi, Ummi ma gënal Ablaye. Dama koy yërëm. Temps yee paas mu soog a wasin, wax naa ak man ko Ummi, maa ngi nii di la envoyé 2000, nga jël ko. Ndax lan? Bëgg diggante bi am jàmm rek. Waxuma sax pour mu sëy ak moom. Mu ne ma mère, dama bëgg Ablaye Gadiaga bàyyi ma. Ma ne Ablaye, da ngeen doon sëy ci jàmm ak ci salaam. Ummi bëgg a jug, libéré ko nga dem, mu dem ci jàmm. Billahi wallahi tallaahi. Man nag santuma ko muy def lenn Ummi. Li ma jur yëpp Ablaye moo ci mel ni. Sama doomi jigéen yi kenn faralu ci Ablaye. Barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Mareem.
Man fi man xam fa laa lay woowee nii, fan laa nekk nii. France laa lay woowee.
Dëgg la.
Man Ummi magam laa. Yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Wallaay doom, yow loo wax loolu la.
Ablaye mosuma ko xam, mosuma ko dégg, mosuma ko gis.
Dëgg la. Nëpp Ablaye moo doon jotee Ummi, may ma tuuti. Kii magam la, France la ne, may ma ma wax ak moom ba pare ma jox la ko.
Mi ngi jàpp bëtu xale bi, dóor ko ba toj ñaari bët yi. Te yée ngi nii ak man, dinaa la envoyé photo yi. Comme que nag man problème bi mosuma ko yëg, ah, problème bi man maa ko porté instant yi nii en tant que membre de famille.
Sama doom.
Waaw, déglu ma rek, dama lay wax rek.
Sama doom.
Dama lay waa déglu ma ba ma wax la ba pare, yaay boy, déglu ma ba ma daaneel ba pare. Combat bi maa ko porté, comme que dóor yi nekku c'est la première fois. Lépp lu mu laaj instant yi lu nekk dinaa ko ci def. Bu laajee ma dagg billet avion fekk ji ko Maroc, ñu taxaw, lépp lu ci mënti am lu nekk dinaa si taxaw. Mosuma ko yëg. Man sama deret ku ko laal dig ma laal. Sama deret ku ko laal dig ma laal. Oumy dafa mel ne maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Ndax yaayam Yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Yaa bokk ndey ak baay. Dëgg la. Billaay dëgg la.
Sama deret nag man fii sama rakk yi jigéen ñi nekk fii, seen jëkkër kenn musu leen laal.
Dëgg la.
Man ma am rakk bu jigéen mu nekk Maroc, 100 góor nekk Maroc, 100 jigéen góor nekk Maroc, xool leen mu jël sa doom sëy ak moom, am doom bu am 4 weer, am doom bu am 4 weer, mu jàpp ko dóor ko ba def ko nii, toj ay bëtam.
Billaay yaa wax yaa nekk seen dëgg. La.
Gis nga jigéen booy sëy ak moom ba dem yéen ñaar seen diggante mi ngi am problème te ngeen nekk àll, bàyyil mu dem nga xoole ji leneen, mu xoole ji leneen.
Bàyyi ko. Ah, chaque jour maa ngi koy wax.
Ak lum ko munti wax, ak lum ko munti wax, instant yi nii mi ngi ci Ablaye, mi ngi ci toor.
La
Man nag li ci war lépp dinaa ko def. Dina xam ne nag instant yi nag Oumy am na ndey, am na baay, am na ay sœur.
Xale bu góor, xale barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii mu def Ummi ak xamuma naqari sama xol bi.
Voilà.
Du woon yoon. Waa léegi moo doon sëy bëgg loolu lay bañ a dégg, du bàyyi doomu jàmbur. Moo doon sëy bëggatul sëy, léegi nag yow xale bu góor bi du ko bàyyi. Man maa ngi jéggalu de sama doom.
Waaw.
Allo.
Allo, yow rek laay déglu.
Barki Seydina Muhammad, billaay maa ngi jéggalu.
Instant yi nii dama doon nelaw, yeewu naa, dinaa jéem a déggante ak membre famille bi Sénégal. Ñoom dañ jéem a xool tamit nu ñuy taxawee au niveau du Sénégal. Lépp lu mu laaj lu nekk dinañ ko si def.
Daal dama lay ñaan ci barki Seydina Muhammad
Nee naa Oumy na dem, nee naa Oumy na dem hôpital, envoyé ma certificat médical bi. Bu laajee avocat dinañ jël avocat, bu laajee yéeg ko wàcc. Kii dootul toroxal jigéen, dootul toroxal. Xaw ma Ablaye Gadiaga, xaw ma man xooluma si am naa sama jarbaat si sama rakk de. Bu ko fareyoon sama rakk mooy perte.
ko.
Bu ma ne bu fa dóoroon sama rakk ba rey ka sama, ñun ñooy perte.
Yooyu yëpp du ci am. Man daal dama bëgg tàmbali.
Loolu yëpp dina si am, du si am. Wallahi azim laa la wax, wallahi azim, Yàlla rek moo tax may wax.
Mani mani mani
Maa porté combat bi te li ma si war a dox lépp dinaa ko si dox.
waa dama lay wax nga baal ma àq. Mani man maa lay ñaan ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa la koy ñaan, man yaayam, en tant que yaayam maa lay ñaan. Te bu leen sama sogo, barke alxuraanu karim, du def ni Ummi. Man bu leen sama sogo du def ni Ummi. Barke yonent bi tedd bi du def ni Ummi, parce que man ku ma xam xam ne man xol bu rafet laa am. Ku ma xam xam ni man yërmande kese laa am. Man ku ma xam xam ni yërmande kese kese laa am. Maa ngi koy seedeel Yàlla sunu borom bu baax bi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man ku ma xam rek xam ne man yërmande kese laa am. Maa ngi koy seedeel Yàlla. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu.
Non, mère, mère, Amul benn problème.
Alxuraan, maa ngi jéggalu.
Yow defoo dara.
Waaw.
Yow defoo dara.
Maa ngi jéggalu.
Mais ñun dinañ ko wan.
Mareem.
No, ñun dinañ ko wan góor lañ, dañ ko wan góor lañ te dinañ ci taxawaay taxawaayu góor.
Mareem. Mareem. Waaw.
Bu beneen yoon bu gisee jigéen bi dem, bu gisee jigéen bi dem du ko toroxal.
Mareem. Yow Mareem kaay. Ablaye ngi nii di jotee kii fii la du si waxuma benn doucement bu yàgg laa ko wax bàyyi Ummi bëggatul say ba ko am. Man damaa sonn, dama am tension.
Ok, merci beaucoup.
Allo.
Allo.
Waaw, naa def sëñ bi.
Ça va, maa ngi fi, maa ngi.
Donc yéen a ngi dégg yaayu Ablaye Gadiaga kii dóor Ummi mooy ñaan fii. Boo gisee ñaan yi nag, xam na ni bu ñu porté plainte doom bi dinañu tëj doom bi, te xam nga yaay ak doom dafa jege. Mais mère bi waroon na xool yaay la, yaayu Ummi dafa génn àdduna yàggul. Ummi it jigéen la, doomam def yu mel nii warul protéger doomam. War na wax doom ji bëgg naa la lool, mais comme yaa am sa jabar di ko dóor ba di toj ñii, man duma far ak yow. Yaakaaroon naa ni doomu rusloo doon dem ba Maroc daje fa ak benn xale bu jigéen di sénégalaise dégg olof, sëy ngeen am ngeen ñaari bant, dem na ba sëy bi mënatul dem, chaque jour yaa ngi koy dóor, chaque jour yaa ngi koy xas, moom dem na ba ñaan na baat, toppaat ñaanaat baat, toppati ñaanati baat, may ko baatam.
Mais nga ne doo ko may baat, di ko tëj ci kër gi, di ko dóor, di ko rey, di ko dóor, di ko rey. Léegi bu deewee kuy perte? Donc mère bi na toog na maandu. C'est ça le problème. Sénégalais moo gën a gaaw am yërmande parce que tristesse parti pata. Gis naa ni sax am na ñu naan ndeysaan ndeysaan. Fu mu ne nii dañuy fàtte xale bu jigéen victime bi di yërëm ku góor ki. Ku góor ki jarul yërëm parce que magum jëmm la. Jigéen am doom 4 weer, doom bi di nàmp deeta waaye ñu césarienne ko. Amoo loo def lu dul kurpañ ko ba bëtam bi mel nii, waruñu la baal. Buñ lay tëj 2 jours sax nañ la tëj 2 jours. Ñu déglu.
Di mag ngay sama doom, maa ngi jéggalu, man jéggalu rek laa mën, mënuma leneen lu dul jéggalu. Jéggalu rek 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 laa mën. Nag ma jéggal sama doom, nag ma jéggal bu baax a baax a baax. Soo ba léegi ndekki buñ ma xel loon lekk ma ko. Maa ngi jéggalu ummi, maa ko tippoo, maa ko bëgg. Heure bu ma jullee dama koy ñaanal. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, nag ma baal ak bu baax a baax a baax. Boo gisee bëgguma kii sax, dama amee tension, ndekki buñ ma jox lekkuma ko. Maa ngi jéggalu, moo tooñ, moo leen tooñ. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo leen tooñ, moo leen tooñ ba ca kanamu Yàlla. Man nag personnellement di yaayam, man maay jéggalu te Yàlla tax. Man maay jéggalu sama doom te Yàlla rek tax. Léegi laa doon vocal ummi, man maay jéggalu te Yàlla tax. Nga baal ma ak, nag ma baal ak te Yàlla rek tax. Néegu ma xosi sax muus ba nit ak noppam. Man maay jéggalu, nag ma baal ak.
Mais yow mère, problème ba mu amee barki démb, yëg nga ko wala yëgoo ko? Ndax Ummi envoyé na la photo yi, envoyé la vocal.
Seydina Mohamed, sama basan, sama portable moo baax. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sama bakkanu njaboot, barke alxuraani karim, bu dee yëg naa ko, Yàlla na ma Yàlla rey. Bu dee yëg naa ko, Yàlla na ma Yàlla rey.
Ok.
Billahi wallahi tallahi, yëguma ko, tinuma. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, man yëguma dara, yëguma dara dara dara. Billahi wallahi tallahi, kenn far ko ba ci sama càmm ne amul kenn ku ko far. Yëguma ko. Bu njëkk ba ba ma ummi woowee na ma meer na nga def, ma ne ko maa ngi fi, mais damaa bëgg Ablaye fa sama. Ma ne Ablaye, nit moo doon bëgg pour sëy te Yàlla tax. Ummi parce que nee na bëgg tut sëy, jàmm ci la lépp xej.
Ah, bëggatul sëy boo xam ne boulon ndulli dóor topp ñagi topp naar yi Maroc. Tabaski du ñëw nga jënd xar, korite du ñëw nga jënd ginaar, toppatoo woo yére, toppatoo woo lekk, toppatoo woo naan. Ban jigéen ay toog si sëy boobu? Jigéen bi ñëw ne Ablaye may ma sama baat. Ablaye mu ne duma la may sama baat, yaa ngi Maroc, maa ngi Maroc, fii ngay des ci kër gi. Bu heure doxaan jotee ma doxaani ba mu neex, guddi bu ñëwee ma fekk la ci kër gi, daal di lay ndulli, daal di lay xët, def la sama jaam. Léegi Ablaye boobu du ko ñu war a yërëm kanamam gii, gis nga ko ki veeram muy ñoddi inspecteur nii. Saay nañ déglu audio yi, audio yi bari na de, nañ déglu rek, tappate leen live bi.
Sëy ak fase ñoo ànd, ñoo ànd. Ummi sama doom la, nekk sama cadre golo.
Mère, lii gis nga Ummi bu ko teeloon a fësal bu yàgg, kon sëy bi du yegg si fii.
Dëgg la, billaahi dëgg la.
Ummi, kon ça veut dire que bëgg sëy ak njabootam, mu toog gérer ménage am.
Moo tax Barke yonent bi, xale bu baax la, xale bu baax la. Man xam naa ko bu baax. Gis Yàlla def na gisee ko ñu bay am gaañoo fa la ñu yenn maak samay mbokk ba ngoon jot. Xol bu rafet laa ko ëmbal. Barke Alxuraan, bu nekkoon Yàlla sama kàddu gi.
Léegi nag d'accord, léegi yow, léegi yow defoo defaanoo, yaay nga rek.
Dëgg la.
Yaay nga rek. Léegi comme que ndey mili gi nga xamante ne ni moo def, parce que man problème dama bëggoon savoir est-ce que yow ba mu yàggee am na daan nga ko yëg wala yëgoo ko, man loolu laa bëggoon a xam.
Nii mu ko def.
Voilà.
Yëguma ko.
Moom laa la wax instant yi nii nag, instant yi nag dina xam ne nag mi ngi soog a jàkkaarloog ay góor. Voilà. Tey jii No, déglu ma rek mais xam nga tey di xam nga nan la mel si xol tey jii.
Ñaan naa.
Yow mi yaayam su ko ko jur, waa da nga may déglu. Yow mi yaayam su ko ko jur, Gis nga bu dara daloon sa kaw li tarafata ay ni muy mel ci kawam, ku la ne woon tëll mbéj wala mën la tëll bulon nu muy mel ci moom, tey ji noonu la mel ci ñun. Gis nga rakkam yi jigéen yooyu nekk foofu tey ji bu ñu sëy ji woon ñu ne leen tëll dóor ñam koy def, ñun noonu la ñuy def actuellement.
Fekk yow xale bu góor bi, yow dag maa xamul rek. Kenn boo ko xamul kay rek nga koy woowe. Man sama doom buy sëy, man parce que yeneen tigg dama lay sëyloo, même bu la boo amee problème sa doom, sa jëkkër, même sa jëkkër bu la tooñee mu xosi la, man dinaa si dox ay jéego ba mu sedd guy.
Mais mais pas mu dóor la.
Mère, gis nga nëpp nëppal, gis nga nëpp nëppal boobu nag.
Man xamoo ma xale bu rafet laa am. Nëpp nëppalu ma.
Waa déglu ma, déglu ma.
Déglu ma rek, man dama lay wax, man aw ma dara lu may nëpp nëppal ndax lii yëpp Ablaye moo ma ko Ablaye moo tooñ, moo tooñ.
De gis nga nëpp nëppal, nëpp nëppal, nëpp nëppal, gis nga nëpp nëppal fileeg dindiwuñu ko, fileeg dindiwuñu ko, si rey nit dong, si rey nit dongu lee mujj.
Yàlla bu ma am ci barke seenam.
Léegi nag instant yi comme que toll nañ fii nag ah.
Man de maa lay ñaan rek, maa lay ñaan rek, man maa lay ñaan man maa lay
Ablaye en tant que góor dinañ ko yar parce que maa ngi woo naa ko si numéro am jotuma ko.
man.
Ablaye
Ablaye daa daw.
sa doom
Waaw.
Fu mu ne nii day génn Maroc, day génn Maroc dem Nigéria.
maa ngi koy woo jotuma ko.
Ablaye kay moom moo tooñ.
Munu ma munu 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 munul échapper fenn, munul échapper fenn, munul rëccu Maroc, munul rëccu Sénégal.
Déglu ma rek, mani xamuñu histoire, xamuñu xeex, xamuñu xuloo, jàmm rek ñëpp dañ ne sax damaa ragal ak sama njaboot bi. Ba mu ko nee nag lu ma sama doom
Baax na. Léegi nag buñ ko jëlee yar ko nag, buñ ko jëlee yar ko nag, bu beneen yoon bu si jógetee bu gisatee jigéen dina ko fonk, dina respecté jigéen.
man maa lay ñaan xale bu góor bi.
Mère,
Ablaye de boo amee sens mu daw Sénégal ñu tëj ko kaso Sénégal yi moo gën ñu tëj ko Maroc. Naari rek mbiskit lañ lay sànni ak pain au lait. Foofu amul ceebu jën, mbiskit pain au lait. Mu dem Sénégal ñu tëj ko fa. Billaay moo gën ñu tëj ko ci dëkk naar yi, barke rasulillahi, dëkk naar yi rek rawate nga nekk nit ku ñuul sénégalais. Ay yow Yàlla bu mu jeex baax na.
Maa lay ñaan.
mère, gis nga lii dafa nekk li nga xamante ni de.
Ay am sama doom bu jigéen baa ngi wax la moom, xaaral ma jox la.
Allo.
Oui allo.
Allo.
Oui allo.
Waaw sëñ bi naa def.
Ça va, maa ngi sant.
Sànq man nga doon waxal noonu nga ko ça va, gis naa photo yi. Dëggee si Yàlla dama koy xool ci man la rafetlu wu ma ko. Ablaye moom moo tooñ te sama yaay tam digalu ko pour mu def ko. Wax dëggee si Yàlla.
Dafa mel ni kii bokkut ak Ndey Faatu de. Ndey Faatu moo réew moo ne ma Kaliphone bu perte bi, mais kii di wax daa mel ni bokkut ak Ndey Faatu. Xam naa sëru Ndey Faatu la. Kii gën a ne, kii gën a nitee Ndey Faatu. Waaye Ndey Faatu yow xam naa yaa ngi seetaan live bi, naa la téegal, dinaa ñëwaat ci yow.
Te kenn faru ko fi, kenn faru ko fi, kenn faru ko. Ku nekk jigéen bu nekk danga koy xool ci sa bopp. Kenn du wax ni demal nga def lii ummi wala demal nga def lii ummi. Fan yee paase la matagul sax semaine laa dégganteeg moom. Ma ne ko ummi ba yaa ci jàmm, ba yaa ak Ablaye yeneen ci jàmm, ah góorgóorlu leen nag. Tey moom wax dëgg si Yàlla benn sëy neexul, benn sëy neexul, loolu laa ko wax.
Kii du Ndey Faatu, kii nite na.
Loolu jour boobu loolu la waxante. Ablaye na moom moo tooñ.
Kii nite na.
Instant kay instant moo tooñ ngeen di gis.
Kii nite na. Kii wute nag Ndey Faatu dof bi.
C'est normal moo tooñ. Lu ko munti umi munti def nit du ko téye dóor ko ba toj ay bëtam.
Du yoon.
Tey ji bu ko xoolan tey ji yow moomu di rakkam tey ji ku la newoon tëll dóor la ba toj sa bët moom position gis nga position ba muy taxaw instant position mal boobu tam koy def mal boobu la ñu def.
Dëgg la, dëgg la, nangul.
Voilà. Instant yi nag maa ngi mënul échapper Maroc, mënul échapper Sénégal.
Naari rek.
Instant yi nag la ñu war a def nañ ko def. Man du sama xaw ma ay waxantu, xaw ma wax ñaari yoon.
Dëgg la.
La ma xas ba entamé nag dañ si dem ba jusqu'au bout. Benn yoon ne bu gisatee jigéen dootu ko dóor, bu gisatee jigéen dootu ko toroxal. Kémb ba am 4 mois, ki am doom ba am 4 mois nga téye ko def ko noonu. Durant si ëmb bi yëpp ay souffrance la ko dundee.
Wallaay.
Bu fekkoon c'est la première fois sax ñu mun a wax.
Waaw.
Lépp mosuma ko woon yëg, maa ngi koy soog a yëg.
Ëmbam yëpp souffrance la ko dundee. Bu ko noonu la nag day toroxal jigéen nag, balaa muy dal si beneen jigéen nag dañ ko teg ci yoon. Voilà.
Man de en tant que dëgg la, man jigéen laa, te li mu def ni ma rafetlu moom. Te yow tamit ni nga umi sarak la noonu kese ni nga taxawee noonu kese nga mën a taxawee.
Ndeysaan, kii nit la.
Mais damay wax nag pour en tant que jullit ak moroomam.
Ndeysaan.
Man foofu nag laay waxante.
Kii moom nit la moom.
En tant que jullit ak moroomam.
Soxna si, nga baal ma, bàyyi leen nëpp nëppal, bàyyi leen nëpp nëppal. Gis nga bu dara amee teg leen ko ci yoon ba nit ki xam carrément li ñuy def ci yoon ngeen ko teg. Gis nga nëpp nëppal yi moo tax Sénégal du mës a avancé.
Ma déglu ma, fii ba tey kenn nëpp nëpp la wul de. Ba tey fii nëpp nëpp luñu ne buñ gisoon Ablaye neneen lay demee. Ak may dégg tey ji bu fekkoon Sénégal la, yow doo ko lijjanti, ñun ñoo koy lijjanti. Mais ñoo xam ne ñu ngi Maroc, yow yaa woo sama yaay, kon yow xam nga luñ mën a waxanteeg yow, position bi nag lañ mën a waxanteeg yow.
D'accord.
Wala ñaan la jéggalu lañ mën a waxanteeg yow, boo xam teguñu ko bët, teguñu ummi bët. Woo nga sama yaay, ñun nii rek lañ mën a waxanteeg yow, ñun ñoo ngi jéggalu lañ mën a waxanteeg yow. Ablaye moo ko tooñ, man mi di jigéen xam naa ne lu mu ko def loolu du yoon, waru kaa dóor.
Ndeysaan.
Ablaye nag depuis ce matin ba léegi maa ngi koy woo.
Ndeysaan.
Dóor.
Kii di wax nii moom jigéen bi, kii nit la. Kii ute naa kaña bi Ndey Faatu Gajaga. Kii ku am xel la, ku yërëm ummi la. Mais Ndey Faatu Gajaga moom ab mbaam la, kanamam gu mel ni tol animu sax naan ay na neex. Waaw, si dëkk bi laa dëkk. Boo dëkkee si dëkk bi, loo mën ci dëkk bi? Gis nga boo ma moytuwul yow Ndey Faatu, fii ak téegalu ma la rek yow du ma am jàmm. Fu mu ne ni sànq ba léegi maa ngi koy waaj, sànq ba léegi maa ngi lay waaj a téegal, mais daa am ñu ma ñaan faaw ma téegal la. May nga naan Kaliphone bu perte moom TikTok bi ba mu daj kenn musul ma wax ne dama perte. Yow yaa ñëw naan dama perte. Ah, Yàlla baax na, bu ma la téegalul du ma am jàmm de. Fu mu ne nii li ma la nar a téegal laa xamul nu muy demee nag. Nee naa la téegal de yow rek. Bu benn Sénégalais mer nag, ñaan nañ ma nag bàyyil ñaana laa tey, maa ngi accordé gum. Sama yaram bu tàngee rek di nga dégg yowmal xiyam. Ah, yaa ma tooñ de, parce que xaw ma la, xamoo ma, man xaw ma la, xëy na yaa may suivre. Mënoon nga wax ak ummi génne ma si. Waaw, waaye Kaliphone bu perte moom, ah, métti na ma de. Ah, Yàlla baax na. Lii dégg naa am na ku si mas a xaru de, am na ku ñu mas a wax da nga perte rek mu xaru. Fu mu ne nii mën nga ma pousser sax ma xaru, à tout moment mën naa xaru, parce que am na ku ñu mas a wax ni yow da ngaa perte rek dafa xaru. Fu mu ne nii boo ma poussé ma xaru. Fu mu toll nii lan ngay wax waa team Kali ak ñii di bëgg Kali? Ah, lii bu ma toogee ba guddi ma fàttaliku benn xale bu jigéen bu nekk Sénégal, amul sax paasu Tëngéej, di ma naan dama perte, mën naa si xaru quoi, parce que naqar la, métit la, à tout moment mën naa xaru. Ah, Yàlla baax na.
Sama yaay du faral Ablaye, sama yaay du seetaan mu Ablaye muy souffrir.
Kaliphone. Xanaa xamoo.
Waaw.
Ma ni.
Waaw.
Kali.
Naam.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg sëñ.
Dama takk écouteur yi, maa ngi ci jim bi.
Waaw.
Xanaa xamoo ku ñaaw day bari histoire.
Kii kay kanamam gii.
Sa maam da ko daan wax, nee na soo fekkee ñaar ñuy xeex, xoolal fi gën a ñaaw nga tëgg ko pes, ndax boo ñaawee da ngay bari histoire, ñaaw laa mun mën a tooñ. Yow kii baal ko rek. Baal ko rek de.
Ah, am na ñu bind WhatsApp sax ne ko baal ko.
Bu ko sàggal.
Parce que dama xam ne li ma nar a dal si kaw Mosuma ko dal si kaw nit ci réseaux sociaux.
Baal ko. Dama laa ñaan, baal ko, baal ko, baal ko.
Li ma xas nii sëñ Pape, mën naa si xaru à tout moment.
Waaw.
Nga perte xarit.
Xale bi Xale bu góor bi nag, xale bu góor bi, audio yi ma dégg dem naa démb ba problème bi amee, seen waa kër dañ koo yónnee paas ne ko génnal Maroc. Gëm naa ne xale bu góor bi fanaanul Maroc tey.
Non, depuis depuis mu dóoree xale bu jigéen bi la daw.
Yow law be kenn du laal seen doom.
Depuis mu ko dóoree la daw.
Ah. Law be kenn du laal doomam.
Ah, depuis mu ko dóoree la daw.
Dem na de.
Donc ñu déglu audio yi, après ñu jéem a jël ummi victime bi daal di dugg fii. Tey demoon na consul ba ak xëy na am na lu mu bëggoon tontu tamit Ndey Faatu bi ko xas ak kenn xamut mu wax. Waaw, am na yeneen ak yeneen, xëy na bëgg na ko leeral, dinañ ko jël après. Ah,
Waa, d'accord.
Barki Alxuraan.
Léegi nag mère bi nag day bàyyi Ablaye, ah, ñu jéem ko jot teg ko ci yoon. Boobaa dootul sona sa yaay, dootul sona tëdd jigéen.
Mais en tant que jullit ak morom.
Voilà.
Man am naa droit ma ñaan la.
D'accord, loolu buñ demee boo war a toll si maye rek, sama jigéen, ah.
Ko ni ko waxtaanee.
Waa, d'accord, bu ñu waree dem ba toll si maye rek, boobaa dañu xool nu ñu maye. Mais nii dañ jéem a waxtaan ak famille bi parce que dafa am ñeneen ñu may waxal, bañ jéem a xool nu ñuy def ba pare. Buñ ci tollee rek, après nañ xam nu ñuy def nan la.
Kon baax na, Yàlla baax na.
Ok, merci beaucoup.
Yàlla baax na, waaye ñun de Ablaye de wax dëgg si Yàlla kenn du ko ci far.
D'accord, ok, merci.
Kenn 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 du ko sax naan ko defal nii ummi, te ñu nekk suñu néegu sëy ñu naan Ablaye souffriral ummi, wala sama yaay naan Ablaye souffriral ummi. Pourtant kii nu mu tudd, sama yaay par yenn saa yi day dégganteeg ummi. Pourtant ummi baat Seydina Muhammad wax bu ñagas lay wax sama yaay. Yàlla bu ñu tiim, man du ma waxantu, mais xoolal sama yaay day bàyyi mu seen lu mu ko wax la danaan ko Ablaye moom moo la tooñ, moom moo la tooñ, Ablaye moo nekk si yoon, moom moo la tooñ. Pourtant wax bu ñagas dama koy dégg, man dama koy dégg, ma am lu ma metti torop, mais damay xam ne ah, amul problème, jigéen la, amul problème, jigéen la.
Oumy, bu dee yaa ngi seetaan, mën nga def demande, ah.
Du seetaan moom kuy am xol bu rafet ba ñëw si moom la wàññeeku. Xolam dafa rafet bay bëgg a dee, am yërmande. Barki Seydina Muhammad, du question lu mu jur.
D'accord, ok, c'est bon. Ok, c'est bon. Comme que
Ba ma ummi yaayam ba mu gaañu, ñun ñëpp dañ faa dem def suñu ànd ak sama, ma ànd ak sama ñaar rakk, àndaa sa sama beneen rakk yaay, ñun ñëpp ñu fa lañ yendu ba ngoon jot, fa lañ yendu ba ngoon jot. Ummi maamam gaañu na, maag sama rakk ñu déplacé wu dem ba Cambérène, dem fa. Ba ma sama téléphone moo yàq keroog bañ déggatee bi ne ah yow moom gëj naa laa, ma ne ko ummi man de sama téléphone moo yàq, xaw ma lan la, aw ma sans téléphone, sama téléphone moo yàq, moo tax ñu gëj a déggante ba gëj a xam si loo nekk. Mais ummi ba ma yoree téléphone chaque jour dama ko daan woo di xool laaj ko xale yi mbaa si liñ nekk, mbaa yéene ci jàmm. Ma ne ko looloo tax ñu gëj a déggante, sama téléphone dafa yàqu, sama téléphone moo yàqu, moo tax ñu gëj a déggante. Waaye ummi duñ ko seetaan mukk, Ablaye di ko lii tam ñu nekk si néegu sëy.
Ok, baax na ba ma jot Ablaye ba pare.
Man dama ko ummi dama ko def kon sama rakk bu jigéen. Loolu chaque jour buñu daan déggante loolu laa ko man dama la def kon sama rakk bu jigéen.
D'accord.
Dañ daan waxtaan ci lu bari. Yaa ngi may dégg, maa ko ummi dañ daan ba ma daan yor téléphone, sama téléphone moo am problème mu yàqu, ma amaat téléphone ba nee suba la kii mu ma fàtte ko si oto. Mais ummi dañ daan déggante ñu waxtaan ci lu bari.
Ok, baax na soxna si.
Seytaane nag, seytaane bu ñëwee nag ñëw na.
Ok.
Ok, donc ñu pause audio yi.
Mais lu si war
Oumy, bu dee yaa ngi seetaan, defal demande.
Lu si wan lu si kii am na dañ.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, maa ngi dégg seen waxtaan bi gis naa.
Ki mel ni daa mel ni jëkkër ji la, jëkkëru xale bu jigéen bi di wax nii.
Dégg naa affaire yi nu mu demee, waaye ñoo ngi tuubaat di jégalu rek. Xam nga seytaane moom dafa bëri doole.
Daa mel ni xale bu jigéen bi doon wax, kii di wax ni jëkkëram la, bu ma juumul, wala jëkkëru Ndey Faatu daal.
Waaw, te seytaane ñaar ñu ànd lay bañ. Waaw, waaye nit moom comme ni ma la ko waxee rek, bu ngeen àndee ba nga xam ne Yàlla dogal na moom bëggatul, ah, na ngeen tàggoo tàggoo bu rafet si jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg.
Benn problème bañ a am. Waaw, mais lii moom ñoo ngi ci tuub di ci jégaluwaat bu baax a baax, te xam ne yam na fi tey dootul amati.
Sëñ bi.
Waaw.
Gis nga, góor nga, heureusement ba ma dalee ci góor, góor nga may góor. Li nga xamante ni c'est pas la première fois, bu nekkoon sa première fois la sax on peut dire. Même sa mère, elle a confirmé seen coow du tey. Yaay mi ko jur sax confirmé na ko. Dégg kon ça veut dire que jigéen boo ko nekkee Ëmbal la say doom.
Sénégal daal mooy dëkk boo xam ne lu waay neex def ñëw ne seytaane daa bëri doole. Man daal xam naa ne seytaane doole bu moom Sénégal rek la wàcc. Ah, Yàlla baax na.
Danga koy respecté, jox ko cër. Man mosuma yëg coow li, man xawma Ablaye, xamaanuma Ablaye. Mosuma yëg problème bi lay am lan la, mosuma ko xam. Si suba laa koy soog a yëg ba ma wàccee.
Waaw.
Mosuma yëg, xawma Ablaye, mosuma wax ak moom téléphone.
La dëgg la, waaw.
Sama rak ëmb ba nekk si ñaata weer muy dund souffrance. Pas la première fois seen coow li.
Waaw.
C'est pas la première fois. Ba rakk sama rakk am doom 4 mois, mu soxla soutien de parental.
Ah.
Defu ko. Muy souffrir lu mu koy souffrir lu di ko def lu metti. Photo yi envoyé naa leen ko, vidéo yi envoyé naa leen ko, nu mu def bëtu xale bi.
Loolu moom du yoon, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Mais ñu ngi ciy jégaluwaat.
Benn benn.
Waaw.
Man bu ma ko teeloon a yëg rek, coow li kon jeexoon na. Man lu ma xas ba yëg, bu ma xasee ba teg sama tànk, du ma reculer wu. Man laaj ko ndax yaayu Ablaye yëg na ko. Mu ne ma envoyé naa ko photo yi, gisuma, waxuma dara. Ma ne ko ok, jox ma numéro maire bi. Jox ma numéro maire bi, loolu moo tax ma woo maire bi. Amul dara li nga xamante ni.
Envoyé woon na maire bi photo yi.
Envoyé na ko photo yi.
Ah, maire bi ne nee na gisu ko woon, mi ngi nii taxaw, nee na Yàlla xam ne nee na gisu ko woon, mu ngi koy doog gis.
Instant nag gis nga coow li nag, dama lay wax leen nag.
Waaw.
Coow li nag instant dem na ba si internet bi nag. Man c'est à cause de internet.
Waaw.
À cause de internet moo tax ma yëg coow, moo tax ma yëg coow li.
Coow li dem ba ci internet la ko lu lan noonu ku ko fa dugal.
Coow li dem na ba internet. Xam ngeen Californie?
Waaw.
Coow li dem na ba si Californie.
Waaw, maa ko rek la de moom.
Man yëgu ma woon. À cause de loolu moo tax ma yëg ni ñu souffrir sama rak.
Mu ne ko xam nga Kaliphone? Mu ne ko waaw. Ma ne ko kooku kay ñëpp ko xam. Mu ne ko doy na waar. Ma ne ko romb na waar. Léegi nag ñoom loolee leen métti. Gajaga gii ñu taf fotom fii léegi, Gajaga buñ koy wër international dañ koy xàmmee. Loolu moo métti sànq Ndey Faatu dof bi, Ndey Faatu Lawbe, waaw.
Ah bon?
Wallahi azim, parce que da ko doon nëbb.
Ah, loolu de.
Da ko doon nëbb, sama rakk da ko doon nëbb.
Wallahi da ko doon nëbb, maa ko forcé mu ñëw de. Billahi.
Da ko doon nëbb, da moom tamit da doon nëpp nëppal.
Billahi.
Ba mu demee ne ba si internet bi nag.
Xale bu jigéen bi ba mu moo waxee démb, dafa ne du ñëw si live, du weejee jëkkër ji. Maa ko ne boo ñëwut Yàlla na la Yàlla rey nga dee si laqub xorom. Ma tiital ko ba mu tiit, moo tax mujj bi mu ñëw. Mais sinon yàgg nañ ko fa dóor, yàgg nañ ko toroxal, mu toog rek. Mais yu mel nii doo ko nëbb, danga koy andi si penc bi ñu téegal waa ji. Ah, yéen tamit am na lu ñuy arrangé ak lu ñu dul arrangé quand même. Xuloo dañ koy arrangé, jëkkër ak jabar xuloo, ndekki bi motul, dépense bi motul, yére xare yi motul, loolu c'est à régler à l'amiable. Mais dóor kurpañ ci jabar bu césarienne 4 mois, bébé buy nàmp, jëndoo biberon, jëndoo meew, jëndoo couche, tabaski ngi ñëw, jëndoo jasneer, jëndoo dara, di jël ay kurpañ di joxe. Waaye kii ku mu yeb ñun jamono jooju sori nañ Sénégal te gis ngeen fii la ñu jënd xar 40,000 daal di yónnee. Ay yow ñii da ngeen ñu dàq toppatoo jigéen, du ngeen def ni ñëpp ngeen toppatoo seen jabar yi. Ah, fu mu toll ni man nekkuma réew ma, mais gis ngeen fii la ma alli woon jaay xarub 40,000 te duma lekk si yàpp ba, lépp pour nga sagal sa jabar. Yére waxi noppi, greffage waxi noppi, yépp pour nga sagal sa jabar. Kaña bi toog nga nekk ak sa jabar si même milieu, wuti joo xar, wuti joo béy, nga jël ay kurpañ di dóor. Xam nga ni kii du jënd xar. Ah yow tamit génnal si li nga ne. Bañ a jënd xar tax na tongoo ba yàq bëtam bi nii. Munoon nga rek xuloo, nga daw génn dem vacances benn fii fekk tabaski di passé. Bu dee dëkk bi dafa dëgër,